Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Ayca, jërë ngeen jëf ami internet yi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, tawféex ak taysiir. Mbokk yi ak foo waay mën a ne, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñu ngi leen di ziara, waaye di ñaanal way ji dawli Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg, waaye ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñu nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot yi. Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Mbokk yi, ki ma toogal nag defe naa ni kenn dootu ko présenté ci réew mi, ci ginnaaw ki nga xamante ni moo di Zarko Alamda, nekk ba Côte d'Ivoire di entraîné. Waaye Samba dañ koy bàyyi mu nuyoo balaa ñoo dugg ci waxtaan wi. Samba, ñu ngi lay nuyu ak sa gang bi, ñoom Mbale, bàyyiwuñu kenn, ñoom Naajo, bu ñu limee mën nañoo juum, Baba ak yeneen gars yi. Samba, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan sur Live SN ak B Pro Média.
Waaw Doudou, waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay. Yow suñu waay nga. Yow moom ñoo bokk koñ bi. Yow boo defee lii sax dañ ko war a def. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñoom Lamine Bara, ñoom Mbaye, ñoom Oussou Mbale, ñoom Amgala, ñoom Pape, ñoom Nega. Di nuyu ñëpp ak sama xarit bu jigéen bi toog nii tamit di ko nuyu. Di nuyu nag lu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff. Ñu ngi nuyu ñëpp, surtout waa Grand Yoff, parce que lépp Grand Yoff la. Ñu ngi leen di nuyu, su ma limee damay juum, waaw.
Samba, am na solo sa nuyoo bi, ñu ngi lay fay yow it. Comme ni nga ko waxee rek, dañu gis benn vidéo bi viral, jëmale ko ci Zarko. Am benn mbër boo xamante ni génn ay kaddu jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Zarko. Bi ngeen déggee kaddu yooyu, naka la leen def?
Waaw, kaddu yi dégg nañ ko, dégg nañ Laurent Ndiago lu mu wax, dégg nañ ko naan duñ ko joxee saafara da koy indi ba koñu Grand Yoff, koñu Zarko. Bu waxee loolu lay juum, amul fit boobu sax, parce que ñun fu ñu jëm Yàlla xam ne ragal ñu ko. Laurent Ndiago moom nag, moom wàllu micro yi ak wàllu caméraman yi nañ ko ko bàyyil, parce que moom wax rek la mën. Ñun duñu wax, ñun dañuy jëf, ñun dañuy jëf. Te li ma la bëgg xamal, Zarko du yéen ñaar, Zarko du som borom. Zarko da nga ko war respecté, jox ko cër bu mu moom. Zarko du som borom. Zarko bu duggee seen kër bu ne kenn du añ, kenn du añ. Barki Seydina Muhammad, wax bee fi nekk nii rek, mais ku si nekk xam nga sa borom bu baax a baax a baax. Xale day yaru, xale day yaru. Yow xam ñoo tollool ay ñoom laba, mooy mbëri ndaw yi bees yi, nu mu tudd Laba, waaw Laba, yow ñoo ñooy som borom. Génération bu ndaw boobu, Laurent Ndiago, ñun ñooy som borom. Zarko du som borom. Zarko da ngay xam nooy waxee ak moom, da ngay xam nooy def ak moom. Li ma la bëgg xamal, combat bi yow sa yoon nekkul si combat bi. Nit da ngay maanu, nit da ngay maanu. Zarko mook Sa Thiès la. Combat bi sax taxul ñuy wax ay Zarko Sa Thiès. Zarko mook Sa Thiès du yàgg, parce que Seydina Muhammad, parce que waa Grand Yoff dañ ko yónni te dañ koy yàqamti. Kon yow Laurent Ndiago da nga war a tëj sa làmmiñ. Yow dawoo dërëm, yow doo bandi, doo tus, doo xeer. Seen papa Pimpi fii lay root see, Pimpi mel seen papa fii lay root see chaque jour. Kon yow dawoo dërëm, doo bandi, doo malfaiteur, yow buru bara nga. Baal sa yi ngay nekk si internet bi, ñi lay téemale micro yi ngay wax naan Zarko lii ak lii ak lii ak lii.
Mais Samba, xaaral xaaral Samba, dafa mel ni Non, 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 parce que Laurent bu waxee, est-ce que du lay wutal yoon ki nga xamante ni moo di Liss di magam ci digganteem ak Zarko?
Waaw, yow booy. Dañuy mboromu Liss, ñun Liss dañuy mboromam. Liss la la fi def? Liss na xaar jël Diop Sango Maar sama xarit bi, na ko xaar, da koy duma, da koy daan. Ragal ñu fuy jëm ñun Ndakaaru bi rek, Ndakaaru bi rek. Zarko c'est normal mu faral Cigir, lu mu tudd Cigir Caacoo, c'est normal mu faral ko, waaw, parce que Cigir Caacoo Ndakaaru la dëkk. Ñun duñu daw làqu, ñun duñu daw làqu, ñun Grand Yoff lañu dëkk. Ñun fu ñu dëkk ragal dëkku fi. Li ma la bëgg a xamal, ñun fi ñu dëkk nii, ah, barki Serigne Bamba, ragal dëkku fi. Laurent, yamalay say kaddu, say kaddu, xoolal nu ngay waxee, xoolal nu ngay waxee.
Mais dafa mel ni da ngeen mer ci Laurent Non, mais
Non, nekk question de mere. boobu dafa nekk si télé bi, nekk di ratatati, di wax naan Zarko lii ak lii ak lii. Zarko du moromam. Man maa koy tontu, Zarko du la tontu de, man maa lay tontu, man géwalam. Xam mosoo gis ay géwal nekk naan day jël interview di wax si mbër. Man maay wax parce que am naa fit bi te ragal mu fu ma jëm, aw ma lu may tiit, fépp laay dugg.
Zarko du som borom, cuuj day xam lekkam, cuuj day xam lekkam, moytul sa bopp, moytul sa bopp, falaayam nag.
Mais Samba, ni ngay waxee dafa mel ni da ngeen énervé ci li Laurent def. Ah waaw, mais lan, mais Laurent mbër la te champion la, war na mën a wax ay kàddu jëmale ko si Zarko.
Non, énervé wuñu sax, wóor na Yàlla énervé wuñu, barke Serigne Touba. Waaw, mais mbër la, waaw. Mais léegi la moo tax moom mu ne bi nga ko joxee saafara mu ñëw sotte ko Zarko, amul fit bi, dafa am fit bi, day xànji rek wax bee fi nekk ni caméra yi tim ko muy ratatati nii di wax. Ñun fii lañ dëkk si digg ñàkk tag bi, fii Grand Yoff, fi nga xam ne ndox bi fii lay taawee, fii lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ màggee, fii lañ yaroo, fii lañ defee lépp. Sa papa pimpi fii lay root see. Waaw, kon nag déglul nag booy, yarul nag.
Samba, coowu pimpi du jeex. Samba, tee ngaa bañ a sànq ba léegi yaa ngi insister si waxu pimpi.
Waaye déglu ma, amul booy, amul pimpi, amul c'est-à-dire ñoom ñëpp laa la wax, ba si yalmin bi sax bu ñëwee ñu duma ko daan ko. Ñun jamono ju nekk nii suñu yoon bi kenn duñu ko yàqal, dañuy xuus rek jàll, dañuy xuus rek jàll, lu mu metti metti dañuy xuus jàll.
Diggante Yalmin bi ak Zarko.
Bu bëggee sax ñu ñëw ñuy bëree, déggu lu ma la wax, amul ku ñu fi bàyyi, amul ay xarit, ñoom ñaar bu amul ay xarit, bu bëggee sax ñuy bëree.
Non, ñoom ñaar ay xarit dañu léegi.
Zarko boo ko fayee léegi-léegi mu simeeku léegi bëree, sportif la te athlète la, ragalul fu mu jëm. Waaw, kooku dof bi la, teel a yeew bi, fajar lay yeew, 4 heures du matin, heure bu muy yeew, heure bu muy yeew, gars yi ñu ngi tëdd seen kër yi di nelaw, moom heure boobu lay jóg di entraîner ji, ñu sonal.
Kon Samba, te yéen instant bi yéen a ngi wàcc seen digganteeg Sa Thiès. Est-ce que tey mënoo leen focus ci ki nga xamante ni moo di Sa Thiès rek te bañ a di tontu ay nit wala di dugg ci yenn kàddu yi?
Waaw, mais waaw, non non, déedéet, parce que xam na moo tax loolu lépp Roland la, Laurent Ndiago, man turam bi sax dama koy jaawale, dama koy moo liis laay jaawale, lépp moom la. Parce que nit da ngay maana, bu ñu la tegal micro yi naan non Zarko, waa bu ñu ko joxee, bu ñu ma joxee saafara pour mu yóbbu ko këyam Zarko dama koy yóbbu. Amoo sax fit bi, yow sa fit sax mayloo yow ngay dugg biir Grand Yoff. Patte d'Oie Nabil Choucair, amoo fit bi sax jéggi foofu. Barki Serigne Bamba, dawoo dawoo lu metti de booy, ñoo la gën a xotteeku fuuf. Barki Serigne Bamba, da ngay yaru rek booy, yaru rek, yaru rek. Zarko du som borom, xam ñu ñooy som borom, ay ñoom lëbaa xaw ma labaa xaw ma mooy booy ndaw yi di bëre, ñoo ñooy som borom. Papa Bari sax du som borom, Papa Bari dala dépassé, dala dépassé parce que amoo BFM, amoo bac, bac yi ñu la tegal yëpp da nga échoué.
Laurent dafa dépassé Papa Bari Bari, dafa dépassé Laurent.
Waaw, yow mu dépassé ko, xoolu ko sax. Papa Bari Bari ay borom Laurent, yow Papa Bari Bari romb Laurent bu yàgg.
Laurent ñaata combat la fi am? Laurent ñaata défaite la fi am?
Waaw yow, waaw yow tojul fenn, tojul fenn.
Laurent tojul toju fi deful dara.
Pa benn pa moo la daan, pa moo la daan, pa moo la daan. Muy kan kii nii?
Tafa Gueye dafa ñëw bari bari daan ko.
Tafa Gueye moo la daan pa. Yow nga ñëw stade ñu yaakaar ne ñëpp yow yaay daan, yow nga ñëw ñu toroxal la, pa moo la daan.
Nga nekk si net bi di wax rek di
Baal wax bi booy, baal wax bi te dem entraîné ji moo gën. Baal wax bi, lamb gi du ay wax de, lamb gi teel a yeew la.
nga teel a yeewu.
Déggoo challenge bu bees bi, teel a yeewu, da nga yeewu fajar, teel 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 a yeewu. Boo mënul teel a yeewu doo am ndam de.
Mais Samba, Zarko mi ngi war a bëre MMA, war a bëre ak Sa Thiès. Est-ce que tey du ngeen focus ci làmb jooju moo gën di wax di tontu ay nit tamit?
Non, mais ma xamal dara nag Zarko nag, ma xamal dara, ay yii nii mënu ko sax déplané wu. Yow xam nga sax loolu lu ma lay wax. Zarko wax yi nii ak coow yi nii mënu ko sax déplané.
Moo giri moo gënoon métti.
Barki Seydina Muhammad, man xam na laay bëgg di dund di dégg chaque jour waa Sénégal, xam na laay bëgg di dégg ñaan Zarko Yàlla nga ko daan.
Moo giri moo gënoon métti.
Man loolu daf muy dundal. Barki Serigne Touba, loolu noonu ah daf muy dundal, damay bëgg loolu, dama koy loolu dama ko xam.
Lan moo tax mu lay dundal loolu? Mais Samba, du ñaan yëpp ñoo yem.
Non,
Am na ñaan yoo xamante ni
barki Seydina Muhammad, loolu daf muy dundal. Zarko di dem di uti ji ñaan Yàlla nga ko daan. Zarko buy bëree kenn du ko faral, muy CNG, muy police beeg, muy stade bi, kenn du ko faral.
Ah non non nag, baal li ngay wax Samba.
Waay waay yow waay Dudu, ñu ci dëkk bi lañ dëkk de. Barki Seydina Muhammad, su ngi dugg si stade gars yi ngi ñaanal Zarko Yàlla nañ ko daan, parce que da leen di déranger.
Mais parce que ni muy def, waaw, parce que ni muy def la.
Mais nag moo tax ma ne loolu daf ñuy dundal, ay Yàlla nañ ko daan, loolu daf ñuy dundal. Man loolu daf muy dundal, man Samba Suuna, man Tambour Major Zarko, loolu su ma koy dégg sama xol day tooy. Barki Serigne Touba, non dëgg la wax.
Déggal kenn naan dëgg la.
Billaay su may dégg loolu noonu ah sama xol day tooy.
C'est normal ce qu'il est en train de dire, c'est normal.
Barki Seydina Muhammad, billaay wallaay taalaay. Zarko moo Sa Thiès, loolu du sax ay wax nii sax, loolu da ngi ñëw jël li ñu moom ñibbi. Parce que Zarko xam na bu baax combat bi, xam na fu mu koy yóbbu bu baax a baax a baax. Zarko parewul sax pour MMA bi de, pare na pour jëli ji Balla Gaye, moom Balla Gaye lay pare. Sa Thiès ngi ñëw rek jël li ñu moom rek ñibbi. Barki Seydina Muhammad, amul sax lu ñu tiit, amul lu ñu ragal.
Kon seen digganteeg Sa Thiès BFM la, mën nañ ne jàpp ni.
Non waaye yow Doudou, man lamb jooyu man su ma tëddee sama xel day dal. Barki Serigne Touba, parce que xam naa ki ma yor, xam naa ko, day ñëw jël li mu moom rek, lu mu lëndëm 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 day xuus day jàll.
Mais Samba, est-ce que yaa ngi sóor sa mbër bi? Ah, am na loo xamante ni mi ngi koy entraîné fi mu ne nii.
Waaw.
Moment yi mu toll fa la Tapha Tine tolloon ba muy bëreeg Balla Gaye 2.
Dafa dem ñu ne body building lay defe ji. Bi mu ñëwee gis ngeen li nga xamante ne combat Balla Gaye ak Tapha Tine ni mu demee. Est-ce que Zarko mi ngi sóor li nga xamante ne moo di combat bi mu jëm? Laajul ay poids, dafa laaj bëre bu intense, waaye dafa laaj bëre bu dal ak mystique.
Dudu neel benn.
Benn.
Zarko loolu sax yëngalu ko. Zarko athlète la, sportif la, athlète. Zarko benn métier la muy sport. Kon poids bu diis ak poids bu wàññi, moom xam na li muy bëre ak Sa Thiès. Moom xam na ni muy bëre ak Sa Thiès. Parce que moom xam na li nekk si moom, lu nekk si moom Yàlla si Yàlla suñu borom moom la ko def. Si moom la ko def, def ko si keneen. Zarko nu mu mel nii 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 si àdduna bi benn la fi. Zarko bi ngay gis nii benn la fi, benn benn benn, du ñaar, benn kese la. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam si diggante mook ak Sa Thiès. MMA bi moom waxatuma ko sax parce que lii la doon ñaan si àddunam. Donc danoon wax Samba Suuna man leen rek laa bëgg ne moom su ma duggee si MMA bi xam naa ne du ma fa gaaw a jugee. Parce que ba mu nekkee Espagne loolu la doon def. Ba mu nekkee Espagne moom loolu la doon def. MMA la doon def foofu noonu quoi, moom la doon entraîner. Loolu waral saa yi ñëwee gis nga jël li muy daan gars yi kele yi kenn mësu ko fi daan si àdduna. Prix mu tël sa tànk parce que dafa am expérience. Te buy bëree say tànk lépp lay calculer. Barke Seydina Muhammad, Zarko li muy bëri buy def ni da ko mën de. Barki Serigne Touba da ko mën. Yow seetaan nga Zarko mbapat. Zarko indi na drapeau bu ne. Drapeau Macky Sall moo ko fi njëkkee indi.
Waay.
Fatick la ko jëlee indi ko fii nii. Kon duñu mborom yenn booy yi nekk si làmb ji di wax di ratatati di wax di wax. Liss Ndiago yow moom xaaral Ada Fass. Laurent Ndiago yow nga dem xooli VAR, nga dem xooli leneen te bàyyi Zarko.
Mën naa wax ne
Voilà.
Mën naa wax benn anecdote am de, dafa sumeeku ba adversaire am war a bëreek moom daw mu daw.
Waaw, mooy moo Pape Mor Lo la.
Loolu de Zarko.
Waaw, parce que Zarko Pape Mor Lo teene gaal gi la. Waa Grand Médine, waa Grand Médine indi Pape Mor Lo, waa Grand indi Zarko.
Zarko bëri na ay actif.
Ñu ne lamb grand combat mooy waaj a commencé. Zarko jékki-jékki rek simeeku. Zarko ba mu simeekoo Pape Mor Lo daa daw tëb tëb miiru terrain gaal gi bi daw. Ak Serigne Touba. Après si leen tëggaatee combat bi parcelle, si leen ko tëggee parcelle, Zarko daan Pape Mor Lo. Kon Zarko li mu def si lamb xaaj bi xaaj bi xaaj bi xaaj bi Laurent Ndiago defoo ko. Kon da ngay yaru, xale day yaru, xale day yaru booy. Yow dawoo dërëm, doo bandi, doo tus, doo malfaiteur, doo dërëm. Waaw, ñun duñu ay bandi de, mais bandi duñu yab. Ñun duñu ay bandi te amuñu sens interdit fenn, duñu bandi mais bandi duñu yab. Xale nga, da ngay yem place su xale. Du yàgg Zarko. Zarko moo Sa Thiès la, da ngay neutre. Zarko bëriwul ak Liss Ndiago, nit da ngay maanu. Waaw, Zarko ku ko laal laal ma de.
Ok.
Barki Serigne Bamba ku ko laal laal ma. Billaay wallahi taalaay. Booy maa leen gën a xooteeku fuuf, gën leen a dof fuuf. Naan ay jàmb gën ak c'est-à-dire lii ak lii ak lii.
Non, Samba tey daa mer nag.
Muy man déggoo banlieue bi mbër bu ñëw dama lay daan.
Samba mer na. Non, tey Samba mer na.
Barki Serigne Touba banlieue bi mbër bu ñëw dama lay daan.
Samba garaaw tàggool ndax fi mu ne nii xam naa ni sa xol bi fi mu ne nii ndeysaan tàggool rek.
Barki Serigne Touba. Voilà. Booy daf may merloo waay.
Tàggool ak mafia bi ñoom mbale.
Waaw, mafia bi gaa yi nii, ñii nag ñooy xaritu Zarko, ñii ñooy ay rakk Zarko, ay doomu Zarko.
Waaw, surtout. Waaw. Ay lonko wax dëgg Yàlla.
Ñii nag Zarko ñii lay nekkal, ñii lay toogal, ñii ñooy ay xaritam. Amul xarit fenn, ñii lay toogal, ñii lay waxtaanal. Ñii Usu Mbale, Usu Mbale moom yow xam nga ko. Usu Mbale waaw mooy bu Zarko moo nekk nii di wax na gars yi waa Grand Yoff, combat bii nag combat Grand Yoff la, na gars yi mobiliser.
Waaw, sama boy la kii.
Surtout moo autorité yi, ñun soxla ñu xaalis, chaque jour ma wax ko, soxla ñu xaalis, soxla ñu dara, xam lañ soxla, ñu jëndal booy yi billet di dem mën a supporter seen mbër. Di ñaanal Papa Bari Bari tamit Yàlla suñu borom may ko ndam, moom day bëri si jour boobu noonu, di ko ñaanal. Di wax gars yi serpent tamit day bëri lundi, waaw Ndiago or bi day bëri, di ko ñaanal tamit Yàlla suñu borom may ko ndam. Di wax nag Basir Bas bu ma Jóob ñëwal jàpp si combat bi, Bas ñëwal jàpp si combat bi. Di woo nag Buuba Sim xaritu Dudu.
Ah waaw, ah ah Buuba
Waaw, Buuba Sim, Buuba ñëwal jàpp si combat bi.
war ngaa wax de.
Yaas bu Jamaay Fay ñëwal jàpp si combat bi. Ah, combat bi combat Grand Yoff la. Di woo nag Ngoma.
Naajo sa xarit Ibro Naajo.
Waaw, Ibro Naaga tamit ñëwal jàpp si combat bi. Pape Thiona ñëwal jàpp si combat bi ak Ada Boy ñëwal jàpp si combat bi.
Waaw. Seen artistes yi waaw.
Waaw, artiste tamit nañ ñëw jàpp si combat bi parce que Grand Yoff mooy jug. Grand Yoff buy jug ñëpp war a jug. Fii yaa tout.
Ndeysaan.
Kon nu ma ko waxee rek, nee naa la Ndiago boo ko mayee soos mu may la ngalax, boo ko mayul soos du la may ngalax. Te Ndiago yi ak musulman yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Di woon ak Ngoma, Ngoma borom plafond yi, Borom décoration bu rafet bi. Ngoma loo décorul baaxul ah. Di la wax nag yow yàggal rek te wér sama xarit bi ah.
Am na solo.
Di wax nag suba Tidiane day takk jabar.
Tidiane.
Tidiane Ngom day takk jabar.
Sunu Tidiane ñun.
Waaw, suñu Tidiane day takk jabar.
Tidiane Fil.
Waaw, Tidiane day takk jabar suba.
Tidiane Fil ah.
Waaw.
Ok.
Incha allah.
Jërëjëf.
Waaw, di bëggee nag ñëpp, di nuyu waa Grand Yoff zone 7B yëpp. Maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Kontaan nañu.
Waaw.
Samba, jërë ngeen jëf ami internet yi ñu doon bàyyi xel, ñu ngi leen di ziara.
Ak Serigne Bamba. Mais la Mbaye doo wax, Mbaye waxal.
Waaye di leen baalu ak.
Mbaye waxal.
Mbaye dafa am kaddu yu muy sànni.
Mbaye sànnil ay kaddu.
Mbaye da nga am looy sànni.
Oussou sànnil ay kaddu.
Yow boy, loolu seen bi tax ñu yàqamti laay laajte.
Xaaral xaaral.
Laurent Ndiago, yow taxoo ñu jóg, yow yarul rek ñu bëgg la, ñoo la gën a dox fuuf, ñoo la gën a xotteeku, dawoo dërëm fi baat band gi la, ñoo la gën a xaram. Sa papa pir bi fii lay rootee.
Bilaay.
Ñoo koy faj ay buuba muy dem di tux di ko jox ay suus, ñoo doon gën a réew.
Yàq na émission.
Yow.
Bilaay.
Mbaye sànnil kaddu rek.
Nee na rek parler Doudou sama jigéen day wax.
Elle parle.
Aja. Oui, laisse laisse.
Ok. Et Grand Yoff à vie, Zarko à vie.
Samba jox ko beneen micro.
Nous, nous sommes les Maliens, on va lui supporter.
Ah oui.
Zarko à vie, Grand Yoff à vie.
Ah oui.
On est ensemble.
Ah oui.
Tous les Maliens vont supporter Zarko.
Tous les Maliens derrière Zarko.
Oui.
Vous connaissez Zarko?
Je connais. J'ai déjà participé son match.
Où ça?
Ndeysaan.
Il est fort.
Sama xol tooy na.
Il est gentil.
C'est son combat contre C'est son combat contre qui là?
Il est beau. C'est son combat.
Contre Gris Bordeaux ou
Hein? Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux.
Oui. Je sais qu'il va gagner aussi parce qu'il est fort.
Amin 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 amin.
Il est fort, il est gentil. Tout le Grand Yoff est avec lui. On est de cœur avec lui. On va prier, il va être fort plus que ça aussi.
Amin.
Il va gagner, Inch'Allah.
Tout le Mali derrière Zarko.
Sama xol tooy na. Barki Serigne Touba.
Tout le Mali derrière Zarko.
Tous les Mali, tous les Mali. Ça, je confirme.
Ok.
Oui.
Merci, c'est gentil.
Yàlla baax na.
Ok, yàlla baax na. Samba jërëjëf.
Waaw, kontaan.